Tey nag dinaa rendre hommage koo xamante ne bi xëy na moom laa waroon a njëkkee, muy marchand ambulant. Bi ma duggee ci biir marché Ocass bi, sama yaram dafa daw. Da marchand ambulant, fajar la ñuy yeewu, jóg di jaayi, gàddu seeni bagage ngir looy yóbbu ca kër ga. Léeg-léeg nga taxaw woon nit di ko jaay, mu jànni la. Naaj bu tàng bii nga yenu say matériel di jaay ngir wut loo ci am. Ñii kër la ñu yor, ñii jabar la ñu yor, ñii ay doom la ñu yor, ñii soxla bu ñu am ñoo koy fajal seen bopp. Marchand ambulant, xale yu ndaw, bu leen neexoon di sàcc, bu leen neexoon engagé wu di def leneen, ñii di engagé wu di dem ci liggéey, muy marchand ambulant. Ana lan la état bi di xaar pour jàppale leen? Moment bii seen état fan la nekk pour jàppale leen? Jamono boobu état bi mu ngi jël xaalis bi di ko jox ñoo xam ne Senab rek mooy seen liggéey, yor seen téléphone, Senab rek mooy seen liggéey. Jamono boobu beneen jeunesse bu Sénégal ñu ngi ci kaw tali bi ci naaj wu tàng wi di def marchand ambulant. Li gënoon a rafet, nga dawal sa oto ba agsi ci moom, boo gisee mu yor ci mbuusam lu mat 50 000, nga yël valeur 500 000 te ko ci loxoom, kooku gaynde la, boo ko jàppalee dina liggéey. Mais xaalisu réew mi nañ koy dugal fi mu war a dugg. Marchand ambulant yi kenn du ñoom ci réew mi, ay gaynde dëgg lañu, ndax ci jamonoy naaj wu tàng ci la ñuy liggéey. Nañu jàppale jeunesse bu Sénégal. DJ Ale, la voix du Baol.